Wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñun ñëpp ci Yàlla lañ jógee, ñun ñëpp it ci Yàlla la ñu dellu. Tey nag bésu Ahmed Iyane Thiam la. Ahmed Iyane Thiam nag bu génnee àddina mooy diine moo ñàkk tey soldaar. Bu génnee àddina itam mooy wa langue arabe moo ñàkk tey soldaar. Bu génnee àddina mooy ki nga xam ne kii bu demoon ba réew mi sikki sàkk am ci ndax weer wi gën génn na tey ak weer wi kañ lay génn, tabaski wala korite, moom mu jëloon loola nag def ko xeexu boppam ba sowee ci réew mi ci ay werante te jullit warta werante. Kon génn àddina moo koo xam ne kii nag ku taxawu déew réew mi la. Addinaam yëpp it liggéey la ko def, addinaam yëpp jàngale la ko def, waaye addinaam yëpp itam taxawaay la woon ci wàllu arabisant yi. Boo daan dem ci ambassade yi gis amoon nga lam fi ay taxawaayam. Affaire étrangère gii ku fa ñëw miin nga ko. Këru diine yi nag amu ci woon frontière. Boo ko masaa fekk, wax dëgg Yàlla, fi nga xam ne fi la jokk muy kër Cheikh Umarul Fouti radiyallahu taala anhu, te nga xam ne ñun ñëpp ñooy suñuy sëriñ, da ngay jàpp ne foofa am na fa cër. Nga ñëw kër maam Sëñ Touba radiyallahu taala anhu, noonu la fa mel. Nga dem kër Seydi Hadji Malick, noonu la fa mel. Foo dem ci këru diine yi noonu la meloon. Waaye magam daara la woon moo xam ne ku uufoon daara yi la. Maa ngi fàttaliku 1995 bi muy formé commission bi, Sidy Lamine Niasse dugal ci loxoom bu baax, ñoom Bouchra Habib Dieye demoon na ba man mi sax maa nekkoon seen porte parole ca yooyu jamono. Waaye moom ku toog yaa toog, waaye moom da doon dox. Kon nag demu Iyane Thiam bi dem la boo xam ne bii gën bu métti la ci diine ji. Waaye nag Yàlla mi nga xam ne du juum, Yàllaa ko soxla, bu ko soxlaa da koy jël. Te itam yàlloonte ne ñun ñëpp ku génn àddina àgg ci at yi mu génn àddina, Yàlla na ko Yàlla teeroo yërmandeem te xare ko aljanna. Demam bii Yàlla na yóbbaale mbas mi ak jaaxle jàqare ji nga xam ne moo nekk ci biir réew mi, te delloo siwaat xol yi, tappe xel yi, ba nu xam ne liñ fekkoon mooy def lu baax, wax lu baax ak liggéeyal réew mi. Loolu Yàlla na fi continuer sax fi.
Imaam, bis mel nii lan la ci nit ñi war a jàngatee, rawatina jullit yi?
Waaw, xanaa kenn ku ne rek nga xam ne li lay dal Ima Iyane Thiam dana la mas a dal, ndax keroog bi Rasulullah génnee àddina sallallahu alayhi wasallam, am yëwoot yoo xam ne dañuy commencé di kekku Ali ibn Abi Talib. Li muy bëgg-bëgg keroog ab xeex dafa dal ne bàyyi leen kii moo jël wàllam ci jal bi, waaye seen wàll nga feenu jël ko, te ku ne da nga ko jël. Kenn ku ne danañ la defal li Iyane Thiam mi def. Waaye nag sutura bi mu am ak sens bi mu am, génn àddina, ñu ne fu mu génne àddina ci biir njabootam, dagg-daggee wuñ ko, ndax li xew jamono ñu naan dagg nañ tànk ya tey, dagg nañ toxo ya tey, jabata ko dal dalu ko. Nañ delloo si suñu xel. Kon kenn ku nekk te xam ne dañ la mës a tëral nii, nu rafetal, jublu ci Yàlla, def lu baax, jaamu Yàlla, wax lu baax, te xam ne réew mi nu am muy Sénégal, Yàlla da koo tànnoon, tànnal nu ay kilifa, ay mag yu baax ñoo xam ne jàng ba ràññee Yàlla, jàng ba xam lan mooy ak bokk. Nañ dellu ci Yàlla te béy suñu bokk gi ni yàq, nañ rafetal suñuy kàddu te béy ñaawal, nañ béy di tuutalante ci suñu biir, te xam ne kenn ku ci nekk lii dal Iyane dana la mës a ñëwal. Waaye moom nag xel rafet na ci moom bu baax. Ahmed Iyane Sy ma ko jàngal ca Ndar, na mu jaare woon ci loxoy maam Khalifa Niass, Yàlla dogal mu mujj nag ci Thierno Seydou Nourou Tall mii nga xam ne mii léppam la woon, taxaw ci sëñ Muntaxa ba nga sëñ Muntaxa mii tey am naa moom cër am ko ak sëñ Mbay. Waaye nag boo jaaree kër Cheikh Oumar nag, foofu moom da ngay xam ne mooy barabu Iyane Thiam ni mu nekkee nun ñëpp suñ barab, ndax ku tudd diine ci Sénégal, tudd ko ci Afrique, Cheikh Oumar ngay jiital, koo ci teg teg ko ca, ndax moo wane yoon.